Dafa jóge Madina ñëw woo ma, Baay Mor Ndeela Mbay la yónnee ci man, mu ñëw woo ma, mu ñëw mu ne ma yaay su koy, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bisu sëñ Fallu bi dama koo bëgg a def fii, dama ko daa def Madina waaye dama koo bëgg a def fii. Baay Mor Ndeela lañ jox mu jëndi gàtt te daral gii ci bent ñi bi ñëw ñu toog ko maag kii ay gone gii may jeng ñoo ko togg nu ñaar yaari man ah mooy waajur kii ban ko toggee mu ne ma tibbalal waa kër gi ñu añ, li ci des dama ko yóbbu sëñ Modou Bousso. Ma tibbal waa kër gi ñu añ ba yeggal, Baay Cheikh a ngi fi de, ma yenu benn bool ba ma ba ay ma mbay mbuub yenu ko, yenu bool ba ca des ma yenu ko, nu ànd jiitle ba tolloog koñu bopp sa blaat bii fii ci jàkka ji daari kaami, mu daal di sëgg mu summi dàllam ne ma yaay su koy, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fii de sëñ Fallu nee na ku fi summi say dàll, ku fi soli dàll yow ma xëy am loo ñàkk yàgg xañ. Ma yóog sama bool bi ma yenu, ma yóog ak moom sëgg soli dàll boole samay dàll mu dem ba ca kanam sëñ Modou.
Mu jébal ko ñaari ndab yi.
Mu jébal ko ñaari ndab yi. Baay Saliou bu mooy yenni ko boolam yenni ma sama bool.
Kon yaay su koy moo tax ma ne ko yaakaar judul tas dangay yaakaar ko yaakaaru. Maami soxna Umi Mbàkke moo fi yaakaaru. Mbarum Sëriñ Tuuba ma nee fu ko daan. Ma ngay takkee ndombaam ci peyi diiwaan. Seex Mor Faati wàcc na am na yaaram. Bay Seex am yilimaan gàlli wu leen ci maaram. Yaaram du gam-gam loog sagan mbaa xaadam. Wallaay waaju nekk xam na maasam. Taxawlu naa lii dox ne doy na gaayu baax yi. Waaju ko dégg war a muñ balaa yi. Te war a muñ bon bon yi ak bakkaar yi. Ila yi tub tub tawbatan nasuha min kulli ma faaltu xabiya. Bu dul ko nag xalaati ñuy parnoose tubaab yi. Danaa fi way way bu defal waa suusi. Asana laaw mina seytaane wa min tabasuqi wa min tanasuri. Seytaane day mbër muy la geeru xale. Tubaab di ab dagam di gon loo féewale. Xanaa yëgoo ci alquran ni Yàlla wax. Inna sayatoona la yoxoona ilax. Naafiq yaa ngi dox di raam ndax jamono. Jàngal isa la xoole si naamano. Buñ ñëwee Touba nduroog waa Touba. Te buñ demee ci réew yi mel ni kooba. Waaye Serigne Touba mënee fu koo nax, mënee fu koo jàmmal ko tawlu day tex. Tabarakallaahu na def bootam ya ci Ahmadul Maamuna ak rakkam ya. Jam sañu naa Ahmadou Fati Touré. Yal nañ ko tuuri may yu doy waa Touré. Seex Bamba boole na ca góoru diiwaan. Def ko borom gaawaan ñu del si gaawaan. Te yal na waa Tumbukuto ki Ñooro jébbulu fa sebooki Fuuta Tooro. Taal ba Bamba taaloon ci réew mi. Yal na ko Seex Baara dekk li far ci kër gi. Te dem gi yal na dolli koy maqaama ak i ngërëm keroog bisub qiyaama. Amina, amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu Muhammadun wa alihi wa sahbihi wa kullu man tamislo fi isbi wa radiyallahu anil xadimi ma talami sabilil maqdumi wa aballahu bihim ni musa ànd ak Serigne Touba te tàggoog Boucher dan wa rahmatan wa baraka. Jëwriñ yal na nga fi yàgg a teew si.
Jërëjëf.
Xàmmee woo ma bu baax waaye man maay bay na muub di rakk yi.
Xàmmee naa la.
Ma mbay Kër gii fi laa amee lépp, ndindi laa dëkk goog sëñ Fallu, waaye dama faa fajaroo daw ñëw.
Ma mbay mbuub laa gën a xam.
Ndax nun lun am sëñ Mor Fati Touré moo nu ko defal. Sun way jur moo ko def nu ne. Ban juddoo ci kër gi yaroo fi, kon noo ngi ñaan soxna Oumy mi yal na fi yàgg te wér. Seex Mohamadou Lamine.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Yàlla na ko sëñ Fallu ful. Yàlla na ko sëñ Fallu ful.
Amiin.
Kon yaakaar naa sëñ Fallu ful na ko. Yàlla na yàgg lool.
Waaw, bi ngeen yóbboo ñaari ndab yi ci sëñ Modou.
Waaw, bi ñu yóbboo ñaar.
Waaw, ba tey kon yi ni ngeen ko gisee noonu rek ci ba tey ci kaamilu alquran bi di waajal nag li nga xam ne mooy njàngum xatmu bi. Ci noonu itam ñu gis noonu mboolem waa daayira bi ak ñi nga xam ne ñoo aju ci organisation bis bi, kenn ku nekk wane sa taxawaay ci wàllu bernde yi. Ñu ziar bu baax soxna Seynabou Samb, moom it ñu gis ko noonu muy jàmbaar lool ci daayira bi, taxaw nag taxawaay bu am solo ci laax bi nga xam ne moom la ñu faggu ngir ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ji ak ndekki yi nga xam ne moom la ñuy seddale ci bis bi. Ñu koy ziar bu baax ak mboolem waa daayira Dakar bi yëpp ci seen taxawaay. Waaye itam di ziar bu baax nag soxna Fat Yacine, moom it mu taxaw taxawaay bu rafet, ndax lu jiitu lii indi na fi mboolem ay jën yu takku, lépp nag jëme ko ci bis bu am solo bi. Ñu koy ziar bu baax a baax. Kon ba tey rek ñu gis noonu Baye Fall daayira bi noonu ñuy waajal nag li nga xam ne mooy ndékki yi, jëme ko ci ñi nga xam ne ñooy jàng alquran ju tedd ji nga xam ne waxi téereb suñu borom bi subhanahu wa taala la. Lépp nag ñu jëmale ko ci bis bu tedd bii di bisu Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké. Kon mbokk yi, ñu ngi ziar mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ñoo aju ci kër gi ci seen taxawaay, di ziar bu baax soxna Ami Senghor, moom it mu wane taxawaayam ci bis bi bu baax a baax a baax. Soxna Marème Jaxate, ñu gis ko moom it ci organisation bi, Waaye itam nag soxna Issa Gueye moom it ñu koy ziar bu baax a baax ci seen taxawaay, macha Allah. Kon jàmbaar yaa ngi nii, ñoom ñoo teew teewaaleel mboolem ñi nga xam ne itam ñoo bokk ci daayira Xidmatul Xadimu Dakar. Ñoom it ñu ay jàmbaar, kenn ku nekk daan wane sa taxawaay ci bis bi. Xëy na ren organisation bi ni mu tëddee ak ndigal li nga xam ne moo tënku ci ndigali sëriñ bi moo waral jotaay bi demee nii. Waaye kenn ku ne na ne yéene gi da daan mate sëkk ci taxawaay yi, ndax jëmmi soxna Oumy Galas bintu Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye itam jëmmi màggal gi nga xam ne ñu ngi koy defal jëmm ju tedd muy Cheikh Mouhamadou Fadal ci bis bi nga xam ne bis bu am taarix la ci lislaam, ndax bis bii kat ci la sallallahu taala alayhi wa sallam riñaane woon dem ci sunu borom bi subhanahu wa taala, mu jox ko julli juróom. Waaye kon ñun ñu jàpp ne li ñu ci ëppal yitte mooy jëmmi ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Fadal. Ba tey kon ñuy wéy rek di ziar njaboot gi yëpp ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawee nañ ko ci bis bu am solo bii nga xam ne bisu soxna Oumy Galas bintu Cheikh Mouhamadou Fadal. Di ziar nag waa daayiratu Xidmatul Xadim Madina Touré, ñoom it ñu wane seen taxawaay noonu. Saa su nekk nii rek lay demee, ñu di leen ziar bu baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawee nañ ko ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu Sëriñ Fallu la, te doomam ju tedd ji di ko amal, di soxna Oumy Galas bintu Cheikh Mouhamadou Fadal. Yàlla na fi yàgg lool te ànd. Waaw, kon noonu ngeen ko gisee rek nag, ñi ngi fas yéene nag bendereel ñi nga xam ne ñoo doon jàng alquranul karim ji ci ginnaaw. Ci kanam tuuti rek sëriñ bi dal di ñaan, ndax wàcc nañ fi limi kaamil yu takkoo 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 takku, lépp aju ci bis bi nga xam ne soxna si nii mu ko fonkee moo waral taxawaay yu am solo yi nga xam ne saa su nekk ni la koy taxawee ci wàllu njàngum alquran mi ak durus xasida sëriñ Touba yi, lépp nag jëme ko ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu way juróom wu tedd wi. Ñuy ziar bu baax mboolem njabootuk sëriñ Mor Fati ci njiitul sëriñ Bara Touré mi nga xam ne tey moo fi nekkal sëriñ Mor Fati Touré, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye itam di ziar bu baax sëriñ Omar Touré, Maam Balla, sëñ As Touré mi nga xam ne nag mooy xalifab sëriñ Cheikh Touré Madina, jiite njaboot gi moom it tey. Kon mi ngi noonu, sëriñ baa ngi noonu di ñaan ci lépp li nga xam ne nag macha Allah, ñaan gi nañ ci aj lépp li nga xam ne mooy xéewali àdduna ak àllaaxira, ndax atten na ko, ndax alquranul karim jii ñu jàng fii. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu dollee dalal sunum xel te gën a feddali sunu kóolute ci sëriñ bi, ndax léppi sëriñ bi. Waaw, ñooñu nag ñooy daayira yi turandoo yi, di turandoo yi soxna Oumy Galas bintu Cheikh Mamadou Fadal yi. Kon ñu ngi nii, xanaa rek ñoo teewlu ñoom it seen ambiance, ndax seen taxawaay ci bis bi it lu ràññeeku la.
Waaw, bàjjan yaa ngi noonu. Waaw, soxna Oumy yaa ngi noonu ngay gis. Waaw, ni ñoom nii la ñu màggalee. Macha Allah, tubaarkalla, macha Allah. Yal na ngeen ko yàgg a màggal, ànd ko ak seen bàjjan, ndax lii neex na. Waaw, bàjjan yaa ngi noonu de. Sa bàjjan yaa ngi nii.
Am nañu laal ne am nañu laal.